Waxtaan ci ak waa réew mi, waa bitim réew, waxtaan ceeg ñëpp pour xamal leen, indi ay leeral ci yenn yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci benn waay boo xam ne depuis at a ngi nii mu koy répété di ko wax, nit ñi noppi di ko seetaan. Mu nekk loo xam ni jaadu na indi ci ay leeral ngir ay mbir yu bari. Téere bi Taqdisul Asxaas, ñu bari sax dañuy wax ni thèse doctorat, du thèse doctorat, magistère, ñu bind ko ci li nga xam ne mooy mot na léegi daanaka ñu ngi bëgg a mot 30 at. Wax ci am ñu génn tontu ci biir Sénégal ak ci feneen fu dul Sénégal. Loolu la débat scientifique, débat xam-xam, débat académique nangu na loolu, loolu amul problème. Nga wax li ci xam-xam, benn waaye d'accord dañu tontu la, moom nga argumenté, mu argumenté, loolu xam-xam nangu na ko. Ñii liir ak ñiy déglu ak ñiy topp, ñoom ñooy xam wax yi yël moo ci gën a tege. Dëgg nag ak caaxaan, ñoom ñaar duñu ànd. Loolu Yàlla waxoon na ko: qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-baatilu inna al-baatila kaana zahuuqa. Wax ne dëgg saa bu ñëwee neen day dem, parce que neen du taxaw. Sunu Borom subhaanahu wa taala léeg-léeg booy nattu nit, day nattu nit ci ay nit yu koy tooñ. Loolu yonent yi ñoo ci misaal. Ay nit ñoo xam ne dañ lay tooñ ba ñëpp xam ne dañ lay tooñ, Yàlla da koy nattoo ay nit léeg-léeg. Loolu la Borom bi di wax ne walaw yashaau llahu lantasara minhum walakin liyabluwa baadakum bi baad. Yàlla nee na su neexoon Yàlla ñeneen di tooñ, Yàlla mën naa fay, mën na leen a fayu, mën na ko de, mais Yàlla moo jël ñenn ñi nattoo leen ñenn ñi. Walakin liyabluwa baadakum bi baad. Ñenn ñi Yàlla dafa leen di nattoo ñi, dafa am nit ñoo xam ne Yàlla dafa leen di nattoo ñenn ñi, ñu nekk seen nattu di am ci ñoom bàkkaar ba dajeeg Yàlla. Borom bi day def loolu. Léegi nag tontu kuy indi ay lënt ak ay tilim tilim ak kuy indi gàtt, loolu yoon la woo xam ni diine da koo santaane, xam-xam aussi dafa nekk loo xam ni da koo nangu. Ci gàttal, jéppee at a ngi nii, waaye at laay wax mi ngi nii, rawatina daaw ak ren, waaye di ñuy wax Ahmad Khalifa Niass di sos, di créer, waa joo xam ne ñëpp xam nañ ak ñàkk diineem, ñàkk niveau ci wàllu xam-xam, te loolu dinaa wax lu tax, di tasaare ay neen yoo xam ne lu mu ci jublu mooy muur dëgg, muur dëgg ak dund ak caaxaan ak ay calcul yoo xam ne aussi crypto personnel la pour ay intérêt ak ay calcul yoo xam ne moom teg nañ ko te xam nañ ko bu baax. Mu ni téere bi di Taqdisul Asxaas fi Fikri Suufi li nga xam ni Cheikhana Docteur Mouhamed Ahmad Lo moo ko bind, dafa am ay mbir yoo xam ni war nañ ko cee seet. Njëkk naa wax ni téere bi dafa war a nekk téere boobu dañ ko war a interdire, dañ ko war a censurer ci internet bi, waaye kenn waratul bàyyi ñu koy jaay. Ñaareel bi, nee na ci biir téere bi, borom téere bi dafa yéeféerloo Abul Abbas Ahmad al Tijaani, dafa yéeféerloo al Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke, dafa yéeféerloo al Cheikh Alxaaji Malick Sy, Alxaaji Malick Sy bi nga xam ni mooy bu Tiwaawan, parce que am na Alxaaji Malick Sy bu mag boo xam ni xëy na ñu dul jàng wala ñu dul gëstu xamuñu ko. Bu ñuy wax Alxaaji Malick Sy mooy bi siiw bi ñu xam bu Tiwaawan, donte am na beneen ak ñeneen ñu dul ñoom ci sëriñu Sénégal. Mu teg ci ne borom téere bi wax na ci biir téereem ne Sénégalais yi mënuñu jàpp, mënuñu sangu set, mënuñu julli. Ñu ne déet, mu ne wax na ci téere bi ne ñoom ci seen biir waa tasawuf lépp a dagan ci ñoom, amul dara loo xaraam loo xam ni araam na ci ñoom. Ba tax na ñi nga xam ne waruñoo sëy ci seen biir dañuy sëyante, mag ak rakk dañuy sëyante, baay ak doom dañuy sëyante. Léegi lii boo ko xoolee mu nekk wax ju daanu ju saret joo xam ni waxoon na fi lu mel nii daaw ci benn plateau bu ñuy wax Grand Format ci Walfadjri. Ay nit dem fa, ma bokkoon ci, indi fa ay leeral, ñu jàpp ne jeex na. Ba leeral yi jàllee, lu ne def na ko, lu ne def na ko. Ñun ñii demoon ci plateau bi pour inviter ñu, jar ñu jënd, def na lu nekk pour am ak ñun jotaay yu jaar ci journaliste waa Walfadjri, def lu nekk pour Moom ku koy jéem a tontu, méthode mooy da lay jéem a jënd, da lay jéem a jënd, jéem laa ger. Moo tax ngeen ko gisee plateau yi ñu ko bàyyee ñu ci muy wax, c'est pas gratuit. Weeru koor dañuy tënk seytaane yi, mais am na seytaane nit yoo xam ne dañoo féeteerlu. Ñoom weeru koor la ñuy bañ, te moom bokk na ci nit ñi nga xam ni dañuy bañ weeru koor. Weeru koor Sénégal ba Sénégal jeex, bañ nit moo fi nekk seytaane. Mooy toog ci télé yi, mooy wax lu bon, te mbirum jigéen ak lu bon rek lay wax. Diine lislaam ni mu yaatoo, bëri xam-xam, sénégalais yi ñu amee jafe-jafe ci jàng faatiha bu wér, njàpp mu normal, tiim bu normal, sangu set bu normal, jaamu Yàlla bu wér. Yow nga toog ci télé, ñu jox la 2 heures de temps. Man de su ma doon am weeru koor bi ci télé bi, guddi gu nekk 2 heures de temps, dinaa wax lu sénégalais yi jëriñoo ci tomb yu bëri, ci tomb yu bëri bëri yoo xam ne jàpp naa ni su ma ko waxee dina intérêt sénégalais yi. 2 heures de temps guddi gu nekk mu am ko ci télé yi ba koor gi jeex. Kon yaakaar naa ne waxuma sax dina am lu wax, mais dina am lu ma changé ci Sénégal. Dinaa wax ak lu ma jàngale loo xam ni dina am ñu ci jëriñ. Yow 2 heures de temps ñu jox la ko guddi gu nekk nga toog ci plateau, li ngay wax lépp mooy jaar na fi, jaar na fi, soo paree wax benn waay dafa yëkkatoo ay nit, diw dinaa ko plainte, pare na. Amul dara la jëriñ. Ay journalistes yu ñàkk niveau jàkkaarloo ak yow, li ngay wax lépp dañ lay bàyyi, mënuñu laa laaj li ngay wax foo ko teg, liiral argumentaire. Te nit nag day baax. Téere buñ bind mu ne fi, nga xam ne ñaari volume la, ñaari volume la. Premier volume bi 592 pages la, deuxième volume bi 413 pages la. Téere bi, kon ki nga xam ni liir nga ko, nga miin téere yi, xam référence yi, xam lee ci biir, xam téere bi ñaata chapitre la, chapitre bu nekk lan lay wax, fasl bu nekk lan lay wax, fasl bu nekk ñaata lañ ko séddale, ci lan lay wax. War ngaa li ngay wax, war ngaa mën a wax ne ci téere bi tel page la nekk, ci tel volume, ku fa dem fekk ko fa. Waaw, loolu mooy doxalinu xam-xam, li ñu tuddee at tawsiqul ilmi. Maanaam booy wax ci xam-xam te téere bi nekk fi ñu móol ko, war ngaa mën a indi téere bi, toog ci plateau, liir li waa ji wax. Ñoom ñëpp nag ñi songu téere bi, argument bi gën a rëyoon bi nu am mooy day wax ne nit ñi dañuy sëy, dañuy sëy ci seen biir. Borom téere bi moo ko wax. Loolu yaakaar naa toogoon naa ci benn plateau leeral ci benn xale boo xam ne moom it am na lu mu ci waxoon, ñu tontu ko, yaakaar naa ci la noppi. Kii nag paasewul ba léegi, démb ci guddi moo ci mujj, toog na ci benn plateau encore, Walfadjri encore, Walfadjri malheureusement, waxaat fa ay wax. Yàlla mën na def, Yàlla mën na def ñu tontuwaat ko ci même plateau bi, Yàlla mën na def loolu. Waaye balaa loolu, yii mu indi fii nga xam ne ay waxu ko daanu ci saret la. Borom waykat ba dafa waxoon, muy Zuhayr ibn Abi Salma, nee na: wa kaa'inun tara min saamitin laka mu'jabun ziyaadatuhu aw nuqsaanuhu fi takallumi. Bëri waa ne looy gis nit muy yéem la lool, yéem la ba nga faa ko. Nee na ak manqué manqué wala ak matam mi ngi feeñ ci bu waxee. Am nit koo xam ne su waxee, bu toogee ak comportement mën na laa yéem, mais su waxee nga xeeb ko. Waa ji Ahmad Khalifa mooy genre boobu. Nit koo xam ne yaa ngi 70 ans yu teg, am ay doom, am ay soxna, am ay sët, war ngaa yërëm sa njaboot, war ngaa rus Sénégalais yi, war ngaa rus sa bopp, war ngaa dimbali sa bopp, dimbali sa njaboot. Soo ko dégloo muy wax, di nga yëg ne kii am na culture générale, ñu dee saqaafa am, mais di nga yëg ne jàngul, wallaahi jàngul te daa war a jàng. Sénégalais yëpp ñu ngay déglu, borom xam-xam yi, tafsirkat alxuraan yi, dégg nañ ko mu ne: falamma janna alayhi leylu, falamma janna alayhi leylu, bi Yàlla di nettali ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, mu ne falamma janna alayhi leylu, mu firee ko ba Ibrahim dofe ci guddi gi. Moom janna pour moom mooy mu ngi jóge ci junuun. Te foofu falamma janna dellul ci mboolem téere tafsir yi, ay falamma azlama alayhi leylu wala falamma taxashaahu al-leylu la ko borom xam-xam yi firee, mooy bi guddi gi muuroo wala bi lëndëm maay gi duggee. Léegi kuy toog xamoo baatu falamma janna alayhi leylu li muy firi, yow war ngaa wax ci diine. Léegi maa ngi koy wax moom Ahmad Khalifa Niass, falamma janna alayhi leylu, mu ne mooy Ibrahim dofee. Na ma wax borom xam-xamu tafsir yëpp laa wax, borom xam-xam tafsir ahlu sunna yi, borom xam tafsir ngirum chia, borom xam tafsir tasawuf, ñi tafsir ci tafsir zahiri ak baatini, na wax kan moo ko firee noonu. Mooy bi ko njëkk a firee noonu ci kaw suuf.
Ba Yàlla wàccee alquran ba léegi. Moo njëkk a firi baatu falamma janna alayhi laylu, baatu janna moo ko firee ne dof na, mooy kenn ki ko firi moom Ahmad Khalifa Niass. Léegi comme borom xam-xam la, c'est un soi-disant docteur, un doctorant, nañu wax ci xam-xam bi mu jàng bu am docteur, kan ci borom xam-xam moo firee, te maa ngi ko ciy défier mu génnee téere tafsir. Maa ngi ko ciy défier ne génnee benn ci, waxuma téere tafsir ahlu sunna de, mboolem téere tafsir bu am ñu teg ko, ne indi téere tafsir boo xam ne am na ci borom xam ñu tudd 278 téere tafsir yoo xam ne mooy yi ñu tibaa yi existe actuellement ci mboolem ngir yi, ci mboolem ngir yi. Am na ci kenn ci borom xam ne ku ko tudd ci benn ci téere bi mu bind ci ulumul Quran ci muqaddima bi. Léegi moom maa ngi koy defee téere tafsir yooyu yëpp na ci indi benn bu firee falammaa janna mooy dof na. Su ko amul mooy moom ngir Yàlla na noppi ci diine, waratul wax. Xamul dara, un nulard, c'est un nulard. Nulard ci diine nag war a wax. Nekkul sax débutant, mais nulard bu am culture générale. Nulard la bu am culture générale boo xam ne fortaatu na, day toog ak ay borom xam ñuy wax muy dégg ak muy capté, ak bi mu nekkee xale jaar na ci daara jàng, loolu la am ci bagage ci xam. Jeex na, amul leneen. Koo xam ne mënoo fi baax falammaa janna war ngaa noppi, wax dëgg Yàlla. Beneen bi mooy ku koy seetlu da ngay yëg ni tappalekat la, ku ñeme Yàlla la. Te li gën a garaaw ci nit mooy mag mu ñàkk jom, mag moo xam ne doo rus ba pare, mag mu dul wax lu dul dëgg, mag muy fen, mag mu ñeme Yàlla. Lu moo gën a garaaw ci nit. Wallahi soo ko dégloo xam ni musul liir téere tahdiis, musu ko liir. Te bu dee liir na ko, man maa ngi koy defi. Mu toog jotaay, ma toog jotaay, ñu teg téere bi, ñu teg téere bi, mu liir rek muqaddima bi te du ci def faute. Muqaddima bi mu liir ko te du ci def faute. Muqaddima bi laa wax, quatre pages la. Muqaddima bi, introduction bi, quatre pages la, mu liir ko te du ci def faute. Su defee faute ma jóg dem, débat bi du àgg. Quatre pages la, mu liir ko sans faute, comme borom xam-xam la, un docteur. Beneen bi mooy di nga yëg ni dafa am lu ko naqari à l'intérieur, luy baxal xol, luy taal xol bi muy bax di tàng. Léegi mu bëgg a jël mer moom sotti ko ci benn jëmm muy docteur Ahmad Lo, bokkoo sotti ci benn kuréel muy waa Ahlu Sunna. Ñi ko yëgal ni moom mën naa saaga, mën naa xas, mën naa sos, mën naa wax lu dëgg, mën naa am audace wax lu ko neex. Mais Ahlu Sunna ñun dañoo yar, xamuñu saaga. Alayhi salaatu dafa ne sibaabul muslimi fusuuq, saaga sa mbokk jullit jëfu kàccoor. Xeex ak moom kéeféer, kéeféer bu ndaw la, kufrun duuna kufr la. Kon saaga ab jullit, sibaabul muslimi fusuuq ak kàccoor la. Kon koo dégg muy saaga bandi la, criminel la, kàccoor la ci diin, ba keroog muy bàyyi saaga bi. Benn. Ñaareel bi, ñun mënuñu sos, mënuñu sos. Leneen lu ñuy wax lépp ñun dañuy indi téere firnde teg. Moom kon ab narkat la, day sos, day wax dul dëgg. Sénégal nag dañoo taam mag bu dul wax dëgg dañ lay sàng sutura. Da ngay toog ci plateau di wax lu dul dëgg, ñi la dalal xam ne li ngay wax du dëgg, ñi lay seetaan xam ne li ngay wax du dëgg, ñi lay déglu xam ne li ngay wax du dëgg, ñu sàng la sutura. Loolu mooy le masla sénégalais. Sénégal dafa bëri masla, dañuy xam ne li ngay wax du dëgg, ki lay invité xam ne du dëgg, li ngay wax ni dara du ci dëgg, te leer na ko du dëgg, waaye moom pour am buzz ak émission mu animé wu, mu bàyyi la ngay sos di wax loo xam ne dara du ci dëgg. Beneen bi, ku ñaaw làmmiñ la, ñëpp xam nañ koo xam ne bàyyi woo sa baay, bàyyi woo sa maam, bàyyi woo sa rakk boo bokkal ndey ak baay, bàyyi woo sa doom boo jur, bàyyi woo say goro, bàyyi woo sa jabar boo fase. Kan ngay bàyyi? Kan ngay bàyyi? Waaw, kon booy wër mag mu ñaaw làmmiñ ci Sénégal mooy numéro 1. Mag mu ñaaw làmmiñ ci Sénégal moom mooy numéro 1. Beneen bi, di nga yëg ne ku am ak xasad la, ak coxor ak iñaan gu mu ëmbal kuréelu ahlu sunna koo xam ni njéggi day la. Léegi nag kii dañ koo bind tuddee ko alqawlu sunni fi daxti abatila Ahmad Khalifa Niass. Kon dagg wala wax boo xam ne waxu sunna la ngir teggi li nga xam ni mooy sosi Ahmad Khalifa Niass. Li mu wax mooy ne docteur Ahmad Lo dafa takfiir Cheikh Ahmad Tidiane ci téere bi. Loolu ay sos la, du dëgg, ay sos la, du dëgg. Dañ koy wax ni Ak ñeme Yàlla. Te critique scientifique muy an naqdul ilmi, an naqdul ilmi li mu nangu mooy lu tuuma bu toll nii boo koy teg ci nit, nga wax ci ban tome la ko wax ak ban page ci biir téere bi, ku fa dellu fekk ko fa. Ahmad du def loolu, def loolu. Mi ngi ci téere bi, téere baa ngi ci internet. Loolu mooy waxu ku dul waxu xam-xam. Mi ngi ci téere bi, mi ngi ci internet. Même boo ko dégloo buy dal réew moo demee ni tey Arabie Saoudite, naam ñoom ay wahaabi lañ, fa lañ jàngee. Xale bu fa nekk muy Mohammed Ben Salman sax nekk na koo xam ni effacé na xadis yi ba mu des 100. Léegi yan 100 xadis dañuy wax, yan 100 xadis la? 100 xadis ndax dafa jël 10 ci Buxaari, 10 ci Muslim, 5 ci Tirmisi, 5 ci Ibn Maaja, 5 ci Daaraqutni, 5 ci Muwatta Malik, 5 ci Muntaqa Ibn Jaarud, 5 ci Sunanul Bayhaqi. Nañu wax fan 500 xadis yan la. Et puis moom maa ngi koy defee bu toogee ci plateau na génnee liste 100 xadis yi. 100 xadis yi nga xam ne moom lañ wax ne moom dong la ñuy jàngale ci biir Arabie Saoudite, ne wax 100 xadis yan la. Nee na ñun 100 xadis yooyu, ñun ñi sax 100 xadis yooyu lañ sañ a jàng, sañ ñu koo génn, te ñun xamuñu 100 xadis yi. Te ñu ngi jàng Riyaadu Saalihiin, ñu ngi jàngale Riyaadu Saalihiin. Riyaadu Saalihiin ñu ngi koy jàngale, lu jege 2000 xadis moo ci nekk. Riyaadu Saalihiin ñu ngi koy jàngale ci 2000 xadis. Moom mu ne 100 moo wér, te ñun 100 yooyu sañ ñoo jàngale lu ko génn. Waaw, kuy jàngale Riyaadu Saalihiin, Riyaadu Saalihiin 100 xadis la. Bulughul Maram bu koy jàngale 100 xadis la. Ah, kon gis nga wax lay sànni yoo xam ne toujours day sànni. Te Sénégal lu fi waaye wax ñu gëm, wax joo xam ne dara xam-xam wu ci. Bu dee ñu wax ne Cheikh da leen takfiir, muy Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ahmad Bamba Mbacké, Cheikh Alhaji Malick Sy, ñooñu mu wax ne dafa leen a takfiir, dañ koy wax ni bu dee ñaar ñi muy Cheikh Ahmad Bamba Mbacké, Alhaji Malick Sy, seen tur rotul ci téere bi di Taqdisul Ashxaas fi Fikri Suufi, lu dul ci muqaddima ak taba thaniya, muy introduction deuxième édition, te mooy bi ma yor. Ci la seen tur rot ci introduction, ngir ay sabab yoo xam ne bu aajowoo ñu leeral ko ci beneen jotaay, mën nañu ko leeral lu tax mu def ko. Beneen bi mooy Cheikh Ahmad Tidiane, ndax da ko takfiir téere bi? Déedéet. Mooy ne yéeféer la, yéeféer loowu ko. Jazakumullah xayr Cheikh Cheikh Babacar. Yéeféer loowu ko. Téere bi amul kenn koo xam ne dana yéeféer. Képp koo xam ni ay borom xam-xam yëm dundaloon maasaloon jamono ñoo ne yéeféer la, loolu la toxal ci biir téere bi indi ko. Borom xam yi nga xam ne ñoo maase borom xam-xam booba jamono, mu def ay njombe, ñu wax ak moom ca loola, borom xam-xam yooya jàkkaarloo kooka, débattre ak moom, bindanteeg ak moom ay téere ba ne waaja yéeféer la, loola la toxal indi ci téere bi, waaye moom yéeféer la wu. Te loolu la, parce que borom xam-xam booy wax loo fekkewul jamono, borom xam yi fekkee woon jamono kooka lañ wax ca kooka, wala ngay jël, wala déet, loola ngay jël, loolu la def. Kon wax ne dafa ne Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke yéeféer la, ay nar la. Alhaji Malick Sy yéeféer la, ay nar la. Dane docteur Ahmad Lo moo ne Cheikh Ahmad Tidiane, Abul Abbas Ahmad Tidiane yéeféer la, ay nar la. Loolu maa ngi koy défier fu mu nekk ci téere moom Ahmad, fu moo ko muy fu mu nekk ci téere bi ne ko indi. Loolu mooy leeral bi ñuy leeral ci ñett ñooñu mu tuddoon. Beneen bi mooy borom téere bi, doxalinam ci téere bi mooy dafay tannaaw lu ñu tuddee at turaas as suufi al mudawwan, mooy njàngalem tasawuf bi nga xam ne dañ kaa bind ci ay téere, mu ne ci téere, nekkul lu ñuy jël ci mbedd mi nga xam ne may daan kii wax na, kii def na, ñoom lañ bind seen téere te nangu ne seen ngëm-ngëm la, loolu la jël teg ko ci misaanul kitaabi wa sunna, teg ko ci balance alquran ak sunna. Newul li ñuy gis ci mbedd mi wala diw wax na nangam wala diw ci kuréel sàngam la bokk nee na ñoom nangam, déedéet. Moom lu mu fekk ñu bind ko ci téere du ko laal. Luñ bind ne ñoom lii lañ gëm, loolu la jël. Nekkul li ñuy wax ci mbedd, liñ bindal seen bopp seen téere, muy at-turaas as-suufi al-mudawwan, loolu la jël. Beneen bi mooy ba mu ko jëlee dafa utiliser manhaj bi ñuy tuddee manhaju tarbiya wa tasfiya, mooy manhaj bi nga xam ni da ngay segg li nga xam ni mooy la ñooñu wax, mu segg ko. Segg boobu bu koy segg, wax dañ wax da koy teg ci balance. Léegi loolu boo ko xamul da ngay juum, parce que ahlu sunna dañuy tafriq bayna al qawl wal qaa'il, mooy wax ji ak ki ko wax, di tafriq bayna al fi'l wal faa'il, jëf ji ak ki ko jëf. Dañuy tàqale diggante wax ji ak ki ko wax, diggante jëf ji ak ki ko jëf. Te loolu la borom téere bi jëfandikoo ci li nga xam ne moom mooy téere bi. Kon képp ku mu ne ci téere bi, képp koo gis ci téere bi mu wax ni dañ ne yéeféer la, daa toxal waxu borom xam-xam ya ka wax.
Toxal na waxu al-Qastalaani, wala mu toxal waxu Ibni Hajar, wala waxu Ibni Taymiya, wala waxu al imam Ibni Manda ak ñu mel ni ñoom. Leeral ni borom xam-xam yi ñoo wax ba ak si jamono yu mujj, fa mu ko tàmbalee ba jamono yu mujj, képp ku mu tudd borom xam-xam ya nga xam ne ñoo bokk ak yow jamono, ñoo la xam, jàngat say mbir, toog wax ak yow, delloo la ginnaaw nga bañ, lañ wax loolu la jël indi ko ci téere bi. Beneen bi, wax ji mu wax ne sénégalais yi, borom téere bi moo ne sénégalais yi mënuñu jàpp, mënuñu sangu set. Man de liir naa téere bi, yaakaar naa lu war a jege sept fois, 2001 ba léegi, waaye gisuma ci téere bi, ci ñaari volume yi fu mu ci nekk. Ma koy waxaat, bu fekkee mi ngi ci, nañu wax ban page la ak ban volume, na ko photo, na ko scanner, mu tasaare, nit ñi gis ko, jot xam ne kon borom téere bi moo wax lii, kon juum. Parce que bu nee sénégalais yi mënuñu jàpp, mënuñu sangu set, te moom mu nekk sénégalais, dund Sénégal ay at, di jàpp di julli ba door a génn jàngi, kon moom li mu doon jàpp di julli xanaa baaxul. Loolu yaakaar naa du waxi nit, te ku nit da ko wax. Beneen bi, wax ji nga xam ne ñoom ñoo koy faral di wax ne borom téere bi moo ne ñoom dara araamul ci seen biir, waa tasawuf dara araamul ci seen biir, lépp a dagan. Ma wax ne téere bi li ma yor nii mooy Taqdiisul Ashxaas, ngeen ko gisee al mujallad al awwal, mooy volume numéro 1. Volume numéro 1 boo ci delloo page 559 ak page 560, page 560. Borom caméra yi, bu leen neexee ngeen photo téere bi ba bu ngeen koy monté, ngeen photo li ne ci biir page bi, ñaari page yi may wax nii. Léegi foofu dafa am chapitre boo xam ni dafa am chapitre boo xam ne ni mu ko tuddee dani faslu taxqiqu maana al-xulul wal ittihaad wa waxdati al-wujud wa bayaanu al-alaaqati baynahuma. Bunt bi li muy jàngale moo li ñu tuddee xulul ak li ñu tuddee ittihaad, mu nekk ñaari tomb yu xóot ci wàllu xam-xamu aqida. Xulul moo ñuy wax ni suñu borom day wàcc ba jeex ci jaam bi. Ittihaad mooy nit ki mooy yéeg, après yi muy def mooy day def al riyaada, def al wujdaan, ba yàgg mu def al fanaa. Fanaa bi mooy day dem ba jeex, ba yëg ne moom nekkatul yàlla la, nekkatul mbindeef, def na fanaa. Léegi dafa ay marxala ci riyaada ba àgg ci fanaa. Boo defee fanaa mooy jeex nga tàkk. Léegi yow boo jeexee da ngay yëg ne nekkatoo, boo nekkatul léegi da ngay yëg ne yàlla nga. Léegi soo àggee foofu, ñoom dañuy wax jeex nga ci yàlla, kon yàlla nga. Bu dee xulul, ñoom dañ sukkandiku ci xadiisu yanzilu rabbuna tabaraka wa taala fi kulli laylatin ila samaai dunya. Ñu ne kon yàlla day wàcc, bu yàlla wàccee day def xulul ci jaam bi, yàlla mooy seey ci jaam bi. Fii jaam bi mooy yéeg ba jeex, dootul ba jeex nekk yàlla, borom marxala nit nekk yàlla. Fii nag yàllaay wàcc, mooy xadis bi yeneen ci wax ne yàlla day wàcc guddi gu nekk ci asamaanu aduna. Ñu ne foofu bu yàlla wàccee, yàlla day wàccul rek pour wàcc, yàlla day wàcc pour dem ci jaam yi. Jaam bi bu demee jaam bi day jeex ba jaam bi yëg ne moom yàlla la, mais daa am ñoo xam ne duñ ko yëg, xamuñu ko. Léegi bunt boobu bi koy expliqué mooy xulul ak ittihaad, nga xam ne li leen ëmb ñoom ñaar boole leen, boo jëlee xulul ittihaad, baat bi leen di tënk moo leen tuddee wahdatul wujud, moo leen tënk. Benn baat moo leen tënk, benn terme am tuddee xulul ak ittihaad, mais benn terme moo leen tënk, mooy wahdatul wujud, moo leen boole. Bi muy indi bunt boobu ci page 461 la tàmbalee, mu koy traité di ko traité ba page bi nga xam ni moom laa wax léegi, 559 ba 560. Léegi mu koy traité ba agsi foofu. Kon wax ja, pour nga xam li muy wax fii, da ngay dem lire commencement chapitre bi wala déet, nga koy lire di lire di lire di lire ba agsi fii. Soo ko liiree ba agsi fii, dafa indi Foofu mu ne, bi muy tënk li mu wax, mu ne: laa rayba anna mu'taqada al ittihad wal wahda kama yataxallalu min al awamir alsharciya yatajarrabu kadalik ala irtikabi almuharramat wa iqtirafi alfawaxish, li anna man asqata min qalbihi ixtirama ma jaa bihi al anbiyaau li ictiqaadihi annahu afdal minhum la yumkin an tabqa indahu qadaasa li amrin aw nahyin, fal yafalu ma yasha xasba ma tasawwara lahu nafsuhu. Wa lamma qila littelemsaani alquranu yuxaalifu fusuusakum, qaal alquran kulluhu shirkun wa innama altawxidu fi kalaamina. Fa qila lahu: fa ida kaana alwujudu waxidan falima kaanat alzawjatu xalaalan wal uxtu xaraaman? Fa qaala: alkullu indana xalaal, walakin haulaai almahjubun qaalu xaraamun, fa qulna xaraamun alaykum. Lii seen sëriñ bu mag. Buntu bi dañ fa am ñetti njiit yu fi nekk. Buntu xulul daa am ñu ko jiite, buntu ittihaad am ñu ko jiite. Buntu xulul dafa am ku ñuy wax Jalaaluddin ar-Rumi, mi ngi ci biir téere bi, mooy kilifa gi. Wax ci wax yu garaaw yi ma doon tudd sànq, maratib yooyu mu teg ko Jalaaluddin ar-Rumi. Ibnu Arabi yaatal ko bu baax a baax a baax. Ki nga xam ni mooy Tlemcani, moom mu ñëw yaatal al ittihaad, tas ko bu baax a baax, jële ko ci li nga xam ne mooy seen sëriñ muy Abu Talib al Makki. Abu Talib al Makki wax jooju la indi. Bi mu defee régime pare, mu ne kon ñii soo jàngatee seen pas-pas mooy ñu wax ne lépp Yàlla la, loo gis Yàlla la, Yàlla rek a fi nekk, loo gis Yàlla la, dara ñëw lu dul Yàlla. Mu ne kon seen mbir soo ko xoolee mooy dafa safaanoo njàngaleem sharia, te day yóbbee nit ki mu dëgër fit ci mën a def lu bon. Nit ki day dëgër fit ci mën a def lu bon. Moo tax ngay gis koo xam ni ñi gëm pas-pas yooyu dañ naan yéen yéen a jàpp ne mbir yi nangam rek, mais ñun dara araamul ci ñun. Dañ koy wax ngay dégg. Loolu xam nañ fi ay nit yu koy théoriser fii Sénégal. Moo tax nga mën a gis ñoom ñuy yabal, ñuy digal seen ñi leen topp, di leen digal ay mbir, waaye ñoom dañuy def safaan bi, dañuy nekk ci yeneen mbir di def yeneen. Loolu moo waral léeg-léeg takk lu ëpp ñeenti soxna yi lu araam ci ñoom. Loolu mooy waral léeg-léeg naan sàngara gi lu araam ci ñoom, parce que ñoom niveau bi ñu toll ak yow niveau bi nga toll du benn. Léeg-léeg moo tax nga gis kilifa buy tux, araamul ci ñoom. Léeg-léeg moo tax nga gis kilifa boo xam ni léeg-léeg sax julli waxtu bi daje mu ne leen dem leen julli, moom tëb foofu fi mu toog gaa yi di julli, doo ko mës a gis muy julli. Mën ngaa toog moom ay at di ko topp, doo ko mës a gis muy julli. Lu tax? Mooy marxala bi mu nekk yow ak bi nga nekk du benn. Moom dara araamul ci moom. Faalan loolu moom mooy seen pas-pas. Loolu moo tax nee na lii lépp boo ko jàngatee kon foofu la lay yóbbu. Kon loolu moo tax nit ki day dem ba dara dootul sell ci moom ci sharia, amatul lu ñu koy digal wala lu ñu koy tere, day def loo xam ne lu ko bakkanam digle rek, lu neex bakkanam loolu lay def. Mu ne loolu moo tax bi ñu waxee seen kilifa bi muy Afifu Tlemcani, al Afif al Tlemcani mi ngi faatu 660 ci Égypte bi. Afif Tlemcani cosaanam Algérie, mais histoire bu gudd dafaa jóge daw fa dem Syrie, Syrie la faatu, circonstance yu doy waar. Maa ngi wax ndongo yi ñu dem jàngi Afif Tlemcani. Afif Tlemcani moom ci ñi ko doon tasaare pas-pas boobu ci la bokk. Nee na bi ñu ko laajee ne ko yow, alquran dafay wuuteeg fusuusakum, seen téere bii di fusuus bu Abu Talib al-Makki dafay wuuteeg téere boobu. Qaal, mu ni alquran kulluhu shirk, mu ne yéen alquran yëpp bokkaale la. Wa innama tawxidu fi kalaamina, boo bëggee gis wéetal Yàlla ñun ñii di wax wàllu wahdatul wujud ci suñu wax nga koy fekk. Fa qiila lahu, ñu ne ko fa iza kaana al wujudu waaxidan, waaw bu fekkee yow da nga ne lépp benn la, lépp benn la, maanaam ñëpp Yàlla la, waaw kon fa lima kaanati zawjatu xalaal, yow sa jabar nu mu lay dagane? Parce que sa jabar yow yaa sa jabar benn ngeen di. Léegi sa jabar kon moom nu mu lay dagane? Wal uxtu xaraaman, sa jabar comme yéen ñaar benn ngeen, moom mën laa dagan, sa sœur araam la. Sœur nu muy araamee kon? Bu fekkee lépp benn la, sa jabar dagan la, sa sœur araam la, te yaa yow yaa sa sœur ak sa jabar ñoo war a yem ci yow, waru am différence comme lépp benn la. Kon mun na sa jabar mën a dagane, sa sœur araam la, loolu warutoon nekk. Déglu mu ne fa qaal al kullu indana xalaal, mu ne yow ñun ñëpp lépp a dagan ci ñun gi, ñun lépp a dagan ci ñun. Mu ne walakin haulaai mahjubuun, mu ne waaye ñi nga xam ne dañ leen a baare, lu tax mooy ñoom amuñu kashf, mooy wuñu luñ leen ñu gis li ñu war a gis ba àgg niveau bi ñu war a àgg, ba léegi àgguñ, mooy gaa yi àgguñ, gaa yi àgguñ, te ñoom ñi àgg kenn xamul fu ñu àgg. Léegi gaa yi àggul yooyu Mu ni qaalu xaraamun, ñoom ñoo ne dafa araam rek, mooy nit ñooñu di ñu topp ñun pour ñu noppoon, parce que mbir mi mënu leen ko expliquer, effectivement mënoo ko expliquer kenn. Fa qul naa ñoo leen xaraamun aleykum, mbir mi dafa araam ci yéen, pour noppal, pour noppal. Léegi wax ji nii, wax ji Tilimsaani wax, mi ngi ci Majmuul Fatawa tome 2 page 174. Mais al Qastalaani bi bokkoon ak moom jamono, Qastalaani ci boppam indi na ko ci sharha ba pare. Ibnu Arabi, Jalaluddin ar-Rumi, Abu Talib al-Makki, Afif Tilimsaani ak ñu mel ni ñoom. Al Qastalaani mi ngi leen tuddee woon al laysiyun, ci beneen wax al laysiya, ñu tuddee firqatul laysiya. Laysiya mooy ñoo xam ne laysa hunaka shay'un haramun indahum, mooy dara araamul ci ñoom. Moo tax Qastalaani moo créé terme boobu, tuddee leen al laysiya. Ñoom ay laysiyun lañ, noonu la leen tuddee woon, parce que laysa hunaka shay haramun indahum. Kon wax ji ku ko waxal sa bopp, nga xam ni kilifa la ci ñi topp wahdatul wujud, mu waxal ko boppam moom la mu waroon a. Kon kuy wax la nga war a wax mooy lan? Mooy pas-pas wahdatul wujud. Kon ñu bàyyi xel borom téere bi muy wax. Kon dani kuréel gi nekk ci tasawuf te gëm li ñu tuddee wahdatul wujud, ñoom lii mooy seen pas-pas, te dëgg la, ñoo ko wax seen bopp seen téere. Mais est-ce que daf ko généraliser ci waa tasawuf yëpp? Waa tasawuf am na ñoo xam ne ñu ngi ci tasawuf mais dañ waa wahdatul wujud. Loolu mooy maanu. Am na ñu nekk ci tasawuf te dañ waa wahdatul wujud, mais ñi nekk ci tasawuf te gëm wahdatul wujud moom lii mooy seen pas-pas, kenn mënu ko dindi. Boo demee seen téere fekk ko fa, loolu moo fa nekk. Bi mu paree moom mu commentaire, borom téere bi commentaire, mu ne fa haulaai naasi, fa haulaai naas naasu, mu ne kon nit ñi, fa haulaai naasu, nit ñi, idan laysa indahum maa yusamma bil xaraam, amul dara lu araam ci ñoom. Ñen nit la? Naas yi ban nit la? An naas bil alif ak laam. Yan nit la? Mooy nit ñi nekk ci tasawuf, ci kuréel gi ñuy tuddee waxtu wujud. Ndax loolu leer na? Loolu leer na. Tayib, mu ni falal uxtu taxrumu ala axiha, ala axiha. Kon sœur bi du araam ci frère am, wala ummu alal ibni, doom du araam ci yaay, wala yaay du araam ci doom. Fii diini haula, ci diine gaa yi. Yan gaa yi? Wax ji dafa précis. Mu ne kullu zalika, lii lépp nag lu leen ko yóbbee, lu ko tabax, binaa ala aqidatin fasida, dafa tabaxu ci benn pas-pas bu bon. Ban pas-pas la? Pas-pas waxtu wujud. Mu ne lam ya'taqidhu al-yahud wan nasara. Pas-pas bii di waxtu wujud, juif yi gëmuñu ko woon, chrétiens yi gëmuñu ko woon. Yow boo gisee juif bu gëm waxtu wujud, indil ma ko, indil ma ko. Boo gisee chrétien bu gëm waxtu wujud, indil ma ko. Gis ngeen juif boo xam ne gëmatul waxtu wujud? Mës ngeen ko gis? Mës ngeen jàng ci téere juif yi waxtu wujud? Mës ngeen jàng ci téere ak chrétien, téere chrétien yi, mës ngeen ci jàng waxtu wujud? Ñoom lan la ñuy saxal? Isa doomu Yàlla la. Est-ce que dañuy saxal ne lépp Yàlla la? Tey juif yi li ñuy saxal Usayr doomu Yàlla la. Est-ce que dañuy saxal ne lépp Yàlla la? Léegi ñu ne nee na sax chrétien yi ak yahud yi ñoo gën waa tasawuf. Yéen a ngi dégg wax ku ko dégg naa waa ji li mu wax garaaw na de, waa ji li mu wax garaaw na, fekk tadlis la, li muy def lépp tadlis la. Kon wax ji li moo ko tax a jóg. Mu ne wahiya, pas-pas bu nga xam ne moo gën a bon te yahud yi gëmuñu ko woon, juif yi gëmuñu, nasaraan yi gëmuñu ko woon. Mu ne wahiya anna al wujuda waxidun, mooy nekkin gi Yàlla sàkk yépp, Yàlla sàkk benn la, Yàlla moo leen sàkk, ñoom ñëpp ci Yàlla la ñuy dellu, lépp Yàlla. Loolu mooy wax ci. Après mu teg yeneen commentaire, indi wax borom xam ne mu tudd sànq, ñoom Qastalaani, Ibnu Taymiya, ñu mel ni ñoom. Kon lii mooy wax ci. Kon yaakaar naa tomb bi moom pour nit ñëwaat ci lëndëmal dana jafe, pour nit ñëwaat ci bëgg ci indi li nga xam ne mooy ay lëndëmal dana jafe. Lii boo ko jàngee ci résumé, da ngay jàng ne waa ji jàngul téere bi, musu ko jàng. Ay nit ñoo ciy for di ko wax ak li nit ñi wax ci téere bi, commentaire public yi sénégalais lambda yi def ci téere bi, nga xam ne benn waay boo xam ne téere bi naqari na ko, mënu koo faj, mu jàpp ni su ne borom téere bi dafa yéeféerloo diw, yéeféerloo diw, yéeféerloo diw, loolu dana indi solution. Gars yi songu borom téere bi, songu ñu ànd ak moom wala ñuy dund sunna, mbir mi jeex, ñu jàpp ne noonu la affaire yi yow demul noonu.